El Hadj Mané, ñu ngi lay nuyu yow it bu baax. Matar Sey, Oumar Sow, Ramba, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Elzo Faye, Adji Sy, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Nuyu ñi nga xamante ni également ñoo ñuy bàyyi xel depuis la diaspora, nuyu Grand Assane Sylla depuis Paris, nuyu Pape Mamadou Diagne depuis les États-Unis ak bépp internaute boo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel fépp foo mën a nekk. Alors way leen ci ànd ak ñun, like, partager puis abonné. Su ko defee ñu daal di tàmbali jotaay bi ak ponk yi nga xamante ni ci lañ ko fas yéene tënk. Bokk na ci, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, bilan bi nga xamante ni l'honorable député Guy Marius Sagna def na ko ni ki démb. Ci loolu nag soulevé na fa ay ponk yu bëree bëri ñeel Assemblée nationale ak ni nga xamante ni noonu la ñuy doxalee boobaak léegi. Kii di Ismaïla Diallo, vice président bu boobule assemblée ba tey, moom daal di ci yëkkati kàddu di wax ni moom l'honorable Guy Marius Sagna agenda boppam la yor ak lu ni mel. Mais laataa ñuy dugg ci loolu lépp, Serigne, naka nga ko gisee cette peut-être passe d'armes bi nga xamante ni am na ci ñoom ñaar, ñi nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna ak Ismaïla Diallo, ñoom ñëpp ñu bokk benn parti bi di PASTEF?
Waaw, gëm naa ni Guy Marius Sagna d'abord ñëpp xam nañ ni député la, te ku ne xam na aussi am na taxawaay lool ci réew mi ci lépp loo xamante ni dafay jëm ci wàllum transparence, dañ ciy génn day gën di wax. Donc Guy Marius Sagna taxawaayam, on n'en disconvient pas au Sénégal. Donc mais nag dama jàpp ni maman, cette fois-ci Guy Marius Sagna dafa juum.
Ah bon?
Waaw, te nit nag bu juumee da nga naan ko dafa juum. Lu tax ma dafa juum, danañ ko expliquer ci ay raisons yu bari te wute. Ndax Guy Marius Sagna donte député la, moo am taxawaay bu mat sëkk, maanaam défendre l'intérêt exclusif du peuple sénégalais. Waaye yemul ci loolu. Bi mu demee Assemblée nationale, dafa aligné wu ci groupe parlementaire, bokk fa. Demul non aligné, mais dafa aligné. Maintenant nag boo aligné ci groupe parlementaire, dama gëm ni da nga war a tënku ci principe ya leen boole, ci philosophie ba ñu leen boole. Loolu bu mënul am nag, da ngay ber sa daara. La ngay ber sa daara mooy da ngay dem ak sa yoonu bopp. Waaye d'accorduma nga nekk ci groupe parlementaire yëkkati yenn kàddu yoo xamante ni pratiquement ña nga bokkal groupe parlementaire ñu bare bare bari génn nañ ne mbir yi demeewul noonu. Moo tax ma ni kon Guy Marius Sagna tey bu ñu doon àtte ci yenn réaction yi nga xam gis nañ ko te mu tukkee ci ay député yu mel ni moom, bokk ak moom groupe parlementaire, kon jàpp naa ni dafa juum.
Kon populisme bi ñenn ñi wax ni que noonu lañ ko mën a jàppee, yow da nga jàpp ni peut-être.
Waaw, dafa warul sax def bilan personnel. Loolu moo dul yoon, dafa jaaduwul. Parce que bu dee bilan dee am, ñoom ñëpp ñoo war a boole tënku ci ay bilan. Te déglu naa ñenn ñi, moo tax ci logique boobu laa jëm. Da dul yoon. Xam nga dëgg moom bu ñu koy wax nañ ko wax. Donte nag ci benn point rek laa d'accord ak moom, te foofu laay daaneele sama analyse.
D'accord.
Xam nga Guy Marius Sagna dafa génn am ay points yu mu wax teg ko. Wax ni dafa am ay suukaru koor yoo xam ne dañ ko doon joxe. Ay moroomu député yu mu bokkal groupe parlementaire génn ne ko li nga wax amul, da nga juum. Joxewuñ fi suukaru koor. La ñu joxe mooy ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye wax na ko ba waat. Donc nag selon Cheikh Bara Ndiaye, te effectivement loolu man mën naa ko nangu parce que am na lu ma ci xam. Ndax xam naa ni Arabie Saoudi bële chaque année dina jël ay tàndarma yu bari may ko l'État du Sénégal. Te Cheikh Bara nag nee na lañ fa joxe moo di ay tàndarma, joxewuñ fa suukaru koor. Te jàpp naa ni bu doon dañoo jël alalu askan wi def ko partage boobu, dégg nga ko ci opposition bu yàgg. Parce que opposition bi am nañ ay député yoo xamante ne donte ay député askan wi lañ, waaye am na ñoo xam dañ faa taxaw taxawaay lépp lu ñu gis nga xam ni pratique bu démb la woon, danañ ko wasaare ci mbedd mi. Te boobu léegi nag dégguma kenn ci opposition, les députés de l'opposition parlementaire, wax ni lu ni mel am na. Kon nag foofu jàpp naa ni njuumte mën na faa am. Deuxième élément bi, ci groupe parlementaire, koppar gi mu ni dañ leen koy jox. Loolu am na ay députés yoo xam indi nañ ci ak leeral. Nee nañ tabaski rek lañ fa joxe avance, te kañ jox avance lañ la jox dañ la koy dagg. Ci weer Ci sa salaire la.
ci sa salaire.
Kon jàpp naa ni loolu itam bu demee bu amee itam njuumte mën na cee am. Beneen élément bi tamit wax na ci biir yi nga xamante ni dañ koy jox ñoo xamante ni ay kii la ñuy dem màkk. Nee nañ ñenn ci ay député génn nañ, nee nañ dugguma sax ci kaawu Ismaïla Diallo, waaye ñenn ci ay moroomu député am nee nañ loolu demeewut noona. Ndax nee nañ ci structure état bu ne, Cheikh Omar mii peut-être mën naa xam ne wax parce que ci collectivité territoriale la nekk. Boo demee ci élus locaux yi, man mii fa ma dëkk, à chaque fois da ngay gis ni dafa am ay billets màkk yoo xam ne dañ koy partagé. Léegi nag billet màkk yooyu dañuy def tirage wala ñu def natt ak nu mu mën a demee, ñu xool kenn bu gañe ñu dem.
Noonu la demee. Xëy na peut-être bu fekkee nag dafa am ñu ëpp ci ay nitu Pastef ya nekk Assemblée nationale yoo xamante ni ñoom ñoo ëpp lu ñu gagné, loolu neex na nangu parce que ñoom ñoo ëpp Assemblée nationale. Loolu xel mën na ko nangu. Loolu bon point boobu nee nañ demeewul noonu. Beneen bi tamit aussi ci rapport bu commission de contrôle bi muy wax itam. Ismaïla Diallo foofu tontu na, parce que nee na Assemblée nationale boo xam ne décembre 2024 lañ ko tontu. Ñuy xaar ci moom rapport annuel te année bi sax ñëwagul. Loolu jàpp naa ne yàkkamti la. Te am na ñu ni ci ay député yu mu bokkal groupe parlementaire nee nañ liggéey boobu sax ñoom ñu ngi ci woon pour dresser benn rapport annuel génnee ko. Léegi nag moo tax ma ni dama d'accordul ci nga nekk ci groupe parlementaire ba pare ànd ak ñoom ci benn philosophie, ànd ak ñoom ci ay principe, ñu nekk ci ab liggéey, ci ab yoon di dem, nga génn di def sa bilan personnel. Bu boobaa perception bi ci Sénégalais yi di am effectivement mooy est-ce que yow amuloo sa agenda personnel di dem. Donte nag Guy Marius Sagna, c'est Guy Marius Sagna. Mais Guy Marius Sagna bi amul woon barki Dembo Ndiaye taxaw taxawaayu bokkul woon ci benn parti politique avant muy dugg Pastef, muy ànd ak Pastef, yemul ak Guy Marius Sagna bi nga xamante ni tey dafa non seulement dafa adhéré wu ci parti politique, waaye dafa ñëw adhéré wu ci groupe parlementaire. Parce que yooyu kuréel yooyu boo ci xësee ba dugg rek, philosophie daf lay tënk, principe daf lay tënk. Te yenn yi tamit c'est à éviter, te gis naa ne mi ngi bëgg a bari ci biir Pastef, te c'est à éviter. Loolu bu wàññiwul dooley Pastef, yokkul dooleem, da koy yàqal rek.
Même si certains disent que rupture la moo tax ñoom ci seen biir peut-être ñoom ñooy am ay contradictions, divergence.
Waa, dama ne Non, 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 d'accord ma, je suis pas du tout d'accord. D'accord ma. Xam nga la ma d'accord mooy nee naa la boo xësee ba dugg ci groupe parlementaire war a parti, am na lu la tënk. Guy Marius Sagna dara empêché wu ko. Tey boo nekkee si biir kuréel, yow mii am na loo xam ne tey sans limite gii boo fi amoon lu la metti fii ngay liggéey, doo génn si biti di leen wasaare. Di nga xool ñi nga ko war a wax, nga waxtaan ceeg ñoom. Boo demee nag ba amoo ci saafara nag, bu la neexee nga weer sa problème. Man pour man loolu la. Boo nekkee si biir kër am lu la tënk, da ngay am suturé ñooña, parce que bu nguur ga daanoo nga daanu, bu nguur ga yàqoo nga yàqu. Kon nag mieux vaut que branche bi nga xamante ne ñun ñëpp dañ cee toog ñu sàmm ko. Bu ñu gisee la ñu metti ci biir, am nañ ay possibilité mën cee waxtaan, décrier ko, surtout à l'Assemblée nationale, wax ko. Léegi nag moo gën des fois ngay prêter le flanc, ngay prêter flanc di wasaare loo xamante ni tey ñeneen bu ñu ko jotee mën ko def arme politique.
Très bien.
Commencé di ci kii. Mais daal la ma d'accord rek mooy bëri na ñu nekk Pastef tey ñoo xamante ni ñu ngi am le même comportement, di gën di décrier ak di wax, alors que ñu ci bëree bëri am nañ possibilité mën ko wax fañ koy war a waxee. Donc nañu tey te wekku ci principe yi ak valeurs yi. Fa ma ànd ak moom nag fenn la rek, mooy ci affaire véhicule yi. Ndax affaire booba, marché boobu, man leerul ci samay bët. Te loolu nag war naa leer devant tous les Sénégalais ci marché bi ca kañ ko jox. Donte nag génn gis naa ARCOP am na benn communiqué bu ñu génnee di féliciter El Malick Ndiaye, mais ca leneen la. Mais concernant l'achat des véhicules là, man pour man marché boobu itam war nañ ci am plus d'éclaircissement, parce que loolu pointé na ko le doigt.
Très bien.
Voilà.
Cheikh Oumar, même gis-gis nga am concernant li nga xamante ni moom la ñuy gis démb ak tey sur les réseaux diggante Guy Marius Sagna ak le premier vice-président de l'Assemblée di Ismaïla Diallo?
Waaw, man.